Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport news channel. Équipe nationale bu Sénégal local, gaynde yi qualifié nañu ci li nga xamante ni mooy finalu COSAFA Cup bi nga xamante ni jamono yi mooy daw fële ca Afrique du Sud. Tey jii la ñu doon joué li nga xamante ni mooy demi-finale yi, mu doxoon seen diggante ak Eswatini. Sénégal nag moo dal di dóor ci li nga xamante ni mooy tiro bi 3-0, gannaaw bi ñu defee 2 partout ci match boobule. Ñu gis ne Eswatini sax moo jiitu woon am 2-0, 2-0 la ñu jiitoo woon Sénégal, waaye ñu dal di dabe égaliser match bi, mujjee 2 partout. Ñu dal di dem ci li nga xamante ni mooy tiro bi, Sénégal dal di jàll ci li nga xamante ni mooy match boobule. Ki nga xamante ni mooy Pape Seydou Ndiaye, di capitaine bi, nekk gardien bu Lions yi, moo nekk nag ràññeeku lool ci li nga xamante ni mooy tiro bi yooyu le, ndax kat bii nga bal yi nga xamante ni waa Eswatini dañu ko dóor yépp daf ko dal di génne, moom Pape Seydou Ndiaye. Mën ngeen seetaan li nga xamante ne mooy highlight match bi ci li nga xamante ne mooy chaîne bi. Bu ngeen duggee ci chaîne bi, di ngeen gis dugaloon nañu ko, di ngeen mën a gis li nga xamante ne moo xewoon ci match boobule. Kon ni ñu leen ko waxee, Sénégal moo qualifié tiro bi 3-0, gannaaw bi Pape Seydou Ndiaye dal di génnee lu toll ci ñetti bal. Kenn koo xamante ni sax seetlu nañu ne bokkoon na ci match bi Sénégal doon joué contre Eswatini foofu la ca Thiès, mu nekkoon éliminatoire Coupe d'Afrique yi. Moom sax bokkoon na ci li nga xamante ne mooy tireur yooyu la, waaye moom itam ki nga xamante ne mooy Pape Seydou Ndiaye dafa dal di génne ballon bi. Yéen a ngi fàttaliku bii bu rëy bi nga xamante ni Eswatini dugaloon nañu ko Sénégal, ki nga xamante ne moo ko dugaloon, mu nekkoon bii bu rëy foofu la ca Thiès. Tey jii moom itam Pape Seydou Ndiaye dafa dal di génne li nga xamante ne mooy ballon. Kon moom Seydou Ndiaye tey dal dina ràññeeku lool ci li nga xamante ni mooy match boobule. Sénégal qualifié na ci final bi, war a jouer seen diggante ak Afrique du Sud ci dimanche ji lay doon, mu war a doon finalu li nga xamante ne mooy COSAFA Cup. Soo moytuwul, li daloon naar yi fële ca li nga xamante ni mooy tournoi arabe bi xewoon daaw jekk dina dal ñi nga xamante ne ñoo di waa Afrique du Sud, ndax Sénégal invité dong la ñu woon ci li nga xamante ne mooy tournoi bi, waaye am na nu muy demee dinañu ko jël gannaaw bi nga xamee ne góorgóorlu nañ ba dem ci li nga xamante ne mooy final bi. Comme ni leen ko waxee, dimanche mooy doon final bi diggante Sénégal ak Afrique du Sud. Ismaïla Sarr moom nag, kii di xibaar yi xam la nañu ne ñii di waa Liverpool nag caaxaanuñu, ndax kat bu ngeen fàttale ko daaw, ñii di waa Liverpool bëggoon nañu signé kii di Ismaïla Sarr, waaye nag ñii di waa Watford dañoo bañoon. Ren ji nag seetlu nañu ne Watford yëgaat nañu ci English Premier League bi, ñi nga xamante ñoo di Liverpool daal dinañu yeesalaat seen bëgg-bëgg ci ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar, Liverpool daal dinañu déterminer lool ci li nga xamante ne mooy dossier boobule ngir war ko mën a signé. 40 millions d'euros la ñu pare teg ci taabal ji ngir war ko mën a signé moom kii di Ismaïla Sarr. Gannaaw bi nga xamante ne Watford fan yii yëpp seetlu nañu ne ñu ngi signé ay joueurs di renforcer li nga xamante ne mooy seen équipe bi, ndax dina jàppande ci ñoom ñu war a mën a bàyyi ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr. Ak lu mën a xew, Liverpool ñoom pare nañu ngir signé ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr balaa ñu dugg ci saison bii nga xamante ne moom la ñu dëkkmal. 40 millions d'euros buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom la ñu dal di teg ci taabal ji. Ki nga xamante ne moom la ñuy wax Moutanabi Bodian, moom nag jeune franco sénégalais la bi nga xamante ni ñu ngi ko formé fële ca Paris Saint-Germain. Moom nag défenseur la bi nga xamante ni arrière droit la, maanaam latéral la joué. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, moom dina daal di signé li nga xamante ni premier contrat à pro ak club bi nga xamante ni mooy Paris Saint-Germain. Moom Moutanabi Bodian mi 18 ans la am. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, défenseur la boo xamante ni ko polyvalent la, waaye daal ñu ngi ko gën a ràññee ci poste bi nga xamante ni mooy arrière droit. Comme ni ñu leen ko waxee, 18 at la am. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Paris Saint-Germain dinañu ko dal di jox li nga xamante ni mooy premier contrat professionnel ni ki fan yi ñu dëkkmal. Bu ngeen fàttalee ko nag, fan yi ci ñu génn rek, Paris Saint-Germain am na lu toll ci ñetti joueurs yoo xamante ni dal dinañu signé seen premier contrat en pro. Kii nag moo ci nar a topp muy Moutanabi Bodian bi nga xamante ni moom franco sénégalais la, toll ci 18 ans. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax David Gomis, David Gomis moom doon évoluer ci club bi nga xamante ni mooy Clermont Foot, moom daal dinay bàyyi club boobu. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, daal dinay signé fi nga xamante ni mooy Pau FC. Pau FC nag nekk club boo xamante ni xaw na bari ay sénégalais. Bu ngeen fàttale ko sax, kii di Moustapha Nam foofu la jógee dem fi nga xamante ni mooy Paris FC ni ki daaw. Pau FC googule ñoo daal di signé ki nga xamante ni mooy David Gomis bi nga xamante ni mooy ailier la, doon évoluer ci club bi nga xamante ni mooy Clermont Foot. Kon ki nga xamante ni mooy David Gomis, saison bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal, mu ngi koy joué foofu nga xamante ni mooy Pau FC nekk ci Ligue 2 française. Mauro Icardi nekk attaquant bu Paris Saint-Germain, moom nag amaan na dina delluwaat fële ca Italie ci club bi di Juventus. Nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, ki nga xamante ni mooy Massimiliano Allegri nekk entraîneur bu bees foofu la ci Juventus moo bëgg ki nga xamante ne mooy Icardi ci club boobule. Paris Saint-Germain nag bu ñuy gisee offre bu am solo, dinañu daal di bàyyi ki nga xamante ne mooy Icardi mu daal di dem. Moom Icardi ci jëm boppam sax, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi, moom bëgg na dem fële nga xamante ne mooy Juventus. Moom Icardi pare na lool ngir jouer ngir waa Juventus. Kon kayiti xibaar bi xam na ne amaana transfert boobu doon loo xamante ne dina jafe lool, ndax Icardi bëgg na dem foofu la ci Italie te Juventus ñoom itam bëgg nañu ko, te Paris Saint-Germain offre bu am solo bu ñu ko gisee dinañu daal di bàyyi ki nga xamante ne mooy Icardi mu daal di dem foofu ci Juventus. Brahim Diaz daal dina delluwaat fële nga xamante ne mooy Italie ak AC Milan gi nga xamante ni fa la ñu ko able woon daaw.
Moom ñii di waa Real ñoo ko able woon foofu la ca AC Milan. Delluwaat na nag ren ji, mu nekk dellu bu utee ak bi mu defoon daaw, ndax kat buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Milan am nañu li nga xamante ne mooy option d'achat bu toll ci 22 millions d'euros. Bu ñu gisee daal lu dal seen xel ci li ki nga xamante ne mooy Brahim Diaz ci 2 at yi nga xamante Real abal na leen kooko, dinañu ko dal di signé. 22 millions d'euros la ñuy fay ñii di waa Real Madrid. Ci kaw loolu, bu jamono doxee ba Real Madrid soxlawaat ki nga xamante ne mooy Brahim Diaz, dum gàtt gàtt dina fay lu toll ci 27 millions d'euros ngir war ko mën a signé waat. Maanaam dinañu tegal ñii di waa Milan lu toll ci 5 millions d'euros ngir war a mën a signé waat Brahim Diaz. Waaye daal jamono yi ñuy waxee ak yéen moom, Real dañu ko able foofu la ci Milan. 3 millions d'euros nag moom dugg na ci able boobule ngir ñu war a mën a jot Brahim. En attendant muy dem foofu nga xamante ne mooy AC Milan ngir ñu dal gis du dal seen xel ci moom. 22 millions d'euros yi nga xamante ne mooy doon option d'achat bi ñii di waa AC Milan war ko mën a fay Real Madrid ngir war a mën a signé kii di Brahim Diaz. Jamono yi ñuy waxee ak yéen nag, delluwaat na foofu la ci AC Milan moom kii di Brahim. Tammy Abraham nekk joueur Chelsea Football Club, moom kii di xibaar bi xam la ne jamono yi ñi di waa Arsenal ñoo ko bëgg a signé. 47 millions d'euros moom la Chelsea di laaj ci jamono yi. Arsenal nag ñoom bëgg nañu ko signé. Bu ngeen fàttale ko ki nga xamante ne mooy Abraham, jamono yi bëri na club yu ko bëgg a signé, ndax Chelsea moom booletuñu ko ci seen plan sax, ndax daaw seetlu nañu ne depuis kii di Thomas Tuchel ñëw fa ba léegi, li mu joué ci ay match bariwul. 47 millions d'euros yi nga xamante ne Chelsea mu ngi koy laaj, ndax Arsenal dinañu ko fay? Ak lu mën a xew, ñoom am nañu intérêt loolu ngir war a mën a signé ki nga xamante ne mooy Tammy Abraham. Justin Kluivert nekk doomu Patrick Kluivert. Patrick Kluivert nekk ancien attaquant bu FC Barcelone ak Ajax. Jamono yi doomam bii di Kluivert, Justin Kluivert bii di évoluer foofu la ci AS Roma, jege na loolu ngir signé ak club bii di Nice. Moom Justin Kluivert mii mi nga xamante ni ki daaw sax dañu ko appelé woon, ren jii kayiti xibaar yi xam la ne jamono yi jege na lool ngir génn foofu la ci AS Roma, te ñu ngi koy séntu fi nga xamante ne mooy Nice ca France. Te buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi, transfert boobu jege na loolu ngir léegi mu sotti. Ki nga xamante ne mooy Riyad Mahrez ak Raheem Sterling yëpp, ñi di waa Man City dañu leen dal di teg ci marché bi. Moom ñaari joueurs yi nga xamante ne ñoom joueur Man City lañu, muy Riyad Mahrez ak ñi kii di Raheem Sterling. Real, ñii di waa Arsenal wala Man City teg nañu leen ci marché bi, te bu ñu gisee xaalis dinañ leen dal di jaay. Ki nga xamante ni nag mooy Philippe Coutinho nekk joueur FC Barcelone, moom kay di xibaar xam la ne jamono yi ay représentant am ñu ngi foofu la ci Italie ca Milan, jamono yi di waxtaan ak ñii di waa Milan, ndax jàpp nañu ne kii di Coutinho amaan dina dem foofu nga xamante ne mooy AC Milan. Kon kii di Coutinho, gannaaw bi mu amoon blessure bi nga xamante ne moom warloon daaw ba saison daanaka dara baaxu ci, dafa amoon blessure bu yàgg. Jamono yi nag kayiti xibaar bi xam na ne ñu ngi séntu ne dina génn FC Barcelone, te fële ca AC Milan la ñu koy séntu, ndax ñii di ay représentant am jamono yi ñu ngi foofu la ca Milan di négocier transfert boobule. Sàkku xam-xam, da ngaa bëgg a jàng ngir yokk sa xam-xam, da ngaa bëgg fu sa julli damee nga mën ko jubbanti, da nga bëgg a xam lépp lu aju ci wàllu julli, lu koy yàq, naka lañ koy defaree, lu aju ci wàllu asaka, lu aju ci wàllu koor, lu aju ci wàllu aj màkka ak lépp loo xam ne rek ci wàllu diina la, bëgg nga ko def te doo laaj kenn. Ndax bëgg nga fu ñu la laajee ci diina nga mën a tontu? Ndax dangaa bëgg a yeewu daal ci wàllu fiq, wala nga bëgg a yeewu ci wàllu naxu, wàllum luxa ba ci sax siira? Buntu ubbeeku na, lii occasion la bu rëy. Sàkku xam-xam, sa biir kër ngay toog, tee sa téere, ñu yónnee la sa leçon muy sa darsu, te doo déplacé wu, te du la yàqal dara ci sa liggéey. 2000 francs ngay fay par weer, ñu yónnee la say leçon, nga toog sa biir kër jàng say darsu. Ci wàllum fiq dinañu jàngale téere bu mel ni Laxdariyu, Osmawiya, Muqaddimatul Izziya, Murshid Ibnu Asir, Risala ba Misbaahu Salik. Bu dee nag ci wàllu luxa, dinañu jàngale téere bu mel ni Faas Muxtaar ak Ibnu Duraydu wala Daaliya wala Maqaamaatul Xariiri. Dinañu jàngale tam lu ci wàllu naxu téere bu mel ni Ajrum, Mulxatul I'rab. Dinañu jàngale kitaabu tasrifi ak Laamiyatul Ifaal. Dinañu jàngale tam wàllum siira, téere bu mel ni Burda wala Hamsiya wala Xilaasu Zahab. Képp ku bëgg a jàng ci téere yi ak fànni xam-xam yii ñu fi lim, muy fiq bi ak téere yi ñu fi lim, ci wàllum siira ak téere yii ñu fi lim, ci wàllu luxa ak téere yii ñu fi lim, ak ci wàllu naxu ak téere yii ñu leen limal, da ngay jokkoo ak Sàkku Xam-Xam. 2000 francs ngay fay par weer, jënd sa téere, toog sa biir kër, ñu yónnee la say darsu muy say leçon, nga jàng sa diina, xam sa diina ba mën a dimbale jaamu Yàlla yi te doo laaj kenn. Képp koo xam ne nag da nga bëgg ay darsu privé, nga jënd say téere ak nu mu mën a toll, ñu lay yónnee say darsu, boobu weer bi 5000 francs lay doon. Boobu mooy darsu privé bi. Waaye képp koo xam ne da ngay dugg ci groupe bu daara ji, jënd sa téere di jot say leçon, weer wi 2000 francs képp ngay fay. Jokkoo leen ak Sàkku Xam-Xam ci numéro bi: 78 244 99 51,